Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dañu bëgg échanger quelques points rek ci actualité bi, parce que nag day baax parfois buñ ci tollee ñu def taxaw seetlu. Donc on a vu que li ma titré mooy Asma Khadija bu Sen TV à la RTS. Donc dinañu def taxaw seetlu ci loolu, lan moo ci suñu gis-gis, lan moo tax sénégalais yépp jugandoo ne du ci dal. Donc ci loolu la ñuy def taxaw seetlu. Buñ ci noppee it, wax ci yenn convention yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko à la LONASE. Lan moo waral convention yooyu, ñooñu ñooy ñan, ak pourquoi ñu war a mériter tey convention yooyu di ay millions yu nga xamante ne suñu gafagalu jóge, ñun sénégalais yi daal di leen koy jox? Lan la ñu defal LONASE en contrepartie? Pourquoi ça? Wax yi tamit ci diversion bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a andi ñeel sac bi nga xamante ni jabaru Bassirou Diomaye Faye, le président Bassirou Diomaye Faye disons, yor na ko ci voyage bi ñu defoon récemment, je pense que démb la. Dinañ ci def taxaw seetlu. Donc on va commencer d'abord par Asma Khadija mi nga xamante ni moo nekk à la Sen TV jamono ji, ñuy xamal l'information selon laquelle dafa rejoindre fële nga xamante ni moo di radio télévision sénégalaise, di la RTS. Asma Khadija Sy, man Salma Ibrahima Fall bokkoon naa ci ñi njëkk a génn démb bind sama page Facebook que c'est une insulte pour ces jeunes qui sont morts lors des manifestations. Li tax ma wax loolu bokk na ci Asma Khadija Sy, jamono ji Sénégal doon tàkk, jamono ji nga xamante ni jeunes yi dañ doon def révolution, da doon toog ci émission matinale ba amoon Sen TV naan jeunes yi ku dee yaa perte, naan jeunes yi Ousmane Sonko nee na ku dee sa yaay juraat, kon yéen ñi dee seen yaay dañ dem juraat. Waxam jooju mi ngi sama bopp bi, day résonner sama bopp bi saa su ne. Au-delà de sax tey ji recrutement bi nga xamante ni def nañ ko fa, def nañ ko à la RTS, bien avant cela, chaque su ma xoolee image am ci télévision, moo wam boobu mooy résonner sama bopp, alors que ñun dañu bokk ci ñi ñuy woowe les figures de la révolution. Tekki nañ dara, tekkiwuñu dara, dëgg la, waaye li nga xamante ni moo di suñu baat moom la ñu amoon, doonoon suñu yatu kel goo xamante ni dañ ko doon xeex ngir Sénégal soppi xar kanam, bokkoon ci révolution bi. Kon tey jii bu ñu xeexee ba révolution am, Sénégal soppi xar kanam, dañu war a ànd ak projet boobu noonu, protéger ce projet bi nga xamante ni sénégalais dañ cee am yaakaar. Comme ni ma koy waxee, projet bi du pour man, du pour kii, du pour kee, waa Sénégal yëpp a bokk projet bi. Te projet bi bu sottee niñ ko bindee, man dama ciy gis sama bopp, yow mi may seetaan ci live bi gis ci sa bopp, sénégalais yëpp gis ci seen bopp, parce que Sénégal mooy développé. Balaa ñoo sori ci waxtaan bi nag, dama leen di tegal ay kaddu Asma Khadija, parce que nag du harcèlement, du singili, du lenn, mais damaa bëgg li ñuy wax na ànd ak tey suñu ay jëf, parce que munoo bokk ci ñi toogoon naan Ousmane Sonko moo ne ndaw yi nañu génn, te ñi nga xamante ne dañoo ñàkk seen bakkan ci manifestation yi, bu ñu toogoon seen pooju ndey du ñu dee. Nii la ko waxee woon moom Asma Khadija. Je me rappelle très bien kàddoom yooyu nekkoon lu ma métti lool, parce que tey jii moom buñ ko toppoon, moom Asma Khadija, révolution du am Sénégal. Buñ ko toppoon moom Asma Khadija, ba tey jii Macky Sall moo fi nekk président de la République, parce que dafa bokkoon ci ñu doon wax ni pourquoi pas mënuñu reporter élection yi, nekkoon yatu kelu Bougane Gueye Dany. Kon lan moo war a mën a tax tey, ah, tey la neex nga bëgg a toog ne yow da ngay dem RTS? Kaay ñu génne la savar, ñëwal. Balaa ñoo sori ci waxtaan bi, ma génne la savar. Ñun, on se bat pour des principes, xeexuñu pour quoi que ce soit, déedéet. Ba xeex jotee dañoo xeex, manifestation bu jotee dañuy dem ci manifestation bi, mu doon nag lu légitime, parce que manifester droit constitutionnel la boo xam ne dama ko am, nga am, keneen am ko, Sénégal yépp am ko, ñu bind ko ci constitution. Ñun ñu génnoon wala ñun ñu toogoon ci plateau télévisé yi Di sensibiliser askan bi ci caxat-caxatee gi nga xamante ne Macky Sall mu ngi ko doon def ci constitution bi. Yow da nga daan toog ci sa télé Sen TV di ñu xas naan ni que tu es pas assez journaliste. Tey yow bu doon sa jëmm rek, Asma Khadija, Ousmane Sonko du génn kaso. Bu doon rek yow sa jëmm, Asma Khadija, Bassirou Diomaye Faye du nekk président de la République. Ñaata yoon nga toog Sen TV ci sa matinal naan nañu reporter élection yi? Ñaata yoon? Ku la ko sant? Bougane Gueye Dany wóoruñu, waaye lu leer te wóor mooy wax nga ko, wax nga ko, Asma Khadija. Au-delà de ça, Yàlla def Bassirou Diomaye Faye nekk président de la République, est-ce que dafa tax nga bàyyi? Bi Ousmane Sonko ànd ak Bassirou Diomaye Faye dem palais de la République, lan nga wax? Ndax Bassirou Diomaye Faye jël ses responsabilités, c'est lui le président, c'est pas Ousmane Sonko. Ah, tey nga bëgg a génn ne yow lan nga, xaritu Pape Alé Niang nga. Ñun Pape Alé Niang, Yàlla dogal na ni suñu grand la, suñu référence la, nit la koo xamante ne dañ koo wekk loolu sax. Mais ñun yow la ñu amal affaire. Man boog personnellement yow laa amal affaire, te yëf yi du problème personnel, mais man je me bats pour des principes, qui que tu sois. Nag mënuñu fee nekk xeex ba heure bii. Yow mi nga xamante ne dangaa toogoon nekk ci APR, du ma ne nekk ci APR, mais li nga doon wax en fait, yow buñ la toppoon, benn jeune du génn manifester, révolution du am Sénégal. Te ba déggee ni si kon Macky Sall mi ngi fi nekk président, ma génne la say vaar nag, Sénégalais yi déglu ko, parce que nag ñun bu ñuy wax fu leer lañ koy teg. Ñu teewlu lii.
Bu mu laal Ousmane Sonko.
Mais aussi nit buy génne ay propos jëmale ko si nit boo xamante ni xëy na dafa am ndombal tànk, bu fekkee am nga ay kayit yu koy firndeel, bu la neexee waxal, te buñ la woowee procès, jarul yëngal réew mi, jarul yëngal dëkk bi, jarul kenn parparloo, na nga dem wuyu ji. Bu ko defee nga wane kayit yi, bu wane kayit yi, y aura pas de condamnation.
En tout cas wuy jiw pas, ñoom Déthié Fall nee nañu ko nag.
Waaw.
Bee boo nga xam ne sa jamais 203 yooyu ngay wax noonu.
Maanaam xeex day saf.
Dootu fi am.
Xeex day saf mondial.
Xeex day saf mondial, mbéjum kanam la borom a koy fajal boppam.
Waaw.
Ñoom nee nañ boo bëggee jàmm, rombal Ousmane Sonko, ndax nag benn bëñ la si gémmiñ weex rek.
Maanaam maanaam
mooy yow di nga laal laalaake. Déthié Fall mooy waxaax ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Waaye nag ñoom Bul ko laal, bul ko jege.
bul ko laal, bul ko jege. Eh, boo ko laalee.
Waa bennoo ne kat nee nañ Déthié Fall yow waxoo fi dara, demal nga toog. Pape Mama, gis nga.
Maanaam
loo leen andi ñu jënd ko.
Maanaam da ngay sóob rek.
Da ngay sóob. Loo leen andi ñu jënd ko. Boo leen ñu bippee bippee ñëw leen Illimix woote ba mu ab di ngeen woo naa ci guxum soow. Gis ngeen amul capitaine Massaly mooy wax ba tey.
Déedéet.
Gladima moo nekk nii. Moustapha Diop ba nekk nii. En tout cas
Dinaa leen ko andi laatal léegi. C'est-à-dire li tax man depuis démb bokkoon naa ci njëkkoon ak njëkkoon ñi njëkk a génn bind ci sama page Facebook que c'est une insulte pour ces jeunes qui sont morts lors des manifestations, parce que ay nit mënuñu génn manifester pour lan? Révolution am Sénégal. Mënuñu génn manifester pour mbuumu jaam gi nga xamante ni Macky Sall daf ñu koo jëloon def ko suñu mbuum gi mën a dog. Asma Khadija toog ci Sen TV ne doom ñi nga xamante ni dañoo dee ci manifestation yi, bu ñu deewee ñoo ko teg seen bopp, bu ñu toogoon seen pooju nday lii yëpp du leen fi fekk. Asma Khadija moo ko wax, moo wax lii. Munoo wax loolu ba pare bëgg xëy na yow da ngay lekkat say waccu. Dama ne saay boo ko defee tamit dañ lay génne say vaar. Ma déglu, ma tegaatal gaa yi say wax. Ñun xolal, ñun principe la ñuy xeexee. Principe yi ñu doon xeex jàkkaarloog Macky Sall, ci la ñu ne ba tey, ci la ñu ne ba tey. Man bañu ma ci ba téye sama pancarte dem taxaw buntu RTS. Man bi ma déggee Asma Khadija à la RTS, c'est comme si man dañ ne ma par exemple Aïssatou Diop Fall dellu si na Walfadjri, wala Aïssatou Diop Fall dellu si na ma nga RTS, wala Mati Trois Pommes jël nañ ko RTS. Man c'est la même appréciation moom laa ci am. Ma tegaat kàddu yi Asma Khadija.
Bu mu laal Ousmane Sonko.
Mais aussi nit buy génne ay propos jëmale ko si nit boo xamante ni xëy na dafa am ndombal tànk, bu fekkee am nga ay kayit yu koy firndeel, bu la neexee waxal, te buñ la woowee procès, jarul yëngal réew mi, jarul yëngal dëkk bi, jarul kenn parparloo, na nga dem wuyu ji bu ko defee.
Kàddu yi ma fàttali leen ci ban contexte la ko Asma Khadija waxee woon.
Procès Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, diffamation. Nee na bu dee yow li ngay wax wóor na la, am nga ay kayit, jarul yëngal réew mi. Maanaam Ousmane Sonko mooy yëngal réew mi, Ousmane Sonko moo andi bruit ci réew mi, Ousmane Sonko moo génnee ndaw ñi ci mbedd mi ba ñu ci dee dee ci Ousmane. Lii nga bëgg a wax, kaay ma tegaat ko nga déglu.
Bu mu laal Ousmane Sonko.
Mais aussi nit buy génne ay propos jëmale ko ci nit boo xamante ni xëy na dafa am ndombal tànk, bu fekkee am nga ay kayit yu koy firndeel, bu la neexee waxal, te buñ la woowee procès, jarul yëngal réew mi, jarul yëngal dëkk bi, jarul kenn parparloo. Na nga dem wuyu ji, bu ko defee nga wane kayit yi, bu wane kayit yi, y aura pas de condamnation.
En tout cas wuy jiw pas ñoom Déthié.
Jarul yëngal réew mi, jarul yëngal réew mi, jarul xale yi di génn pour manifester. Lii moo tax chaque jour ma naan nit looy wax na la leer. Nit sooy wax, taxawal sa bàmmeel, waxal te Yàlla tax, parce que ëllëg dafa am, ëllëg dafa am. Ñun, on s'est battu pour des principes. Xeexuñu tey pour quoi que ce soit, non, au contraire. Bi Bassirou Diomaye Faye nekkee président de la République, dañoo xolal wéyalaat suñu liggéey, parce que Yàlla dogal na ni am nañu suñu liggéey, ñu ngi sant Yàlla. Tey nag gunge projet bi, di gunge projet bi, parce que nee nañ c'est un projet boo xamante ni ñun dañ cee am yaakaar, am yaakaar ni lii war naa mën a tax Sénégal développé. Duñu nangu nag un soi-disant neutre, te yow sax da nga dul neutre, parce que wane woon nga sa bopp bu baax a baax. Tey jii nag la, xanaa tey la doom neex ndayam, tey la doom neex ndayam. Sa wax ji dama koy tegaan, ñëpp dégluwaat, déglu leen. Asma Khadija moo waxoon lii ci procès Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Ñu teewluwaat ko.
Bu fekkee am nga ay kayit yu koy firndeel, bu la neexee waxal, te buñ la woowee procès, jarul yëngal réew mi, jarul yëngal dëkk bi, jarul kenn parparloo. Na nga dem wuyu ji, bu ko defee nga wane kayit yi, bu wane kayit yi, y aura pas de condamnation.
En tout cas wuy jiw pas ñoom Déthié Fall nee nañu ko nag.
Dégg ngeen bu baax li mu wax moom Asma, du samay wax, ay waxam la. Am naa lu ma metti nag tamit, parce que depuis démb ba tey ñu ngi naan Salma, Salma xaw ma lan. Dama ne man Salma Ibrahima Fall laa tudd, moom Asma Khadija. Bokkuñu principe, bokkuñu doxalin, bokkuñu jikko. Man Salma Ibrahima Fall laa tudd, moom Asma Khadija. Ma leeral loolu. Beneen point, samay confrère wala sama ay naataango yoo xam ne ñoo bokk milieu bi, ñu déglu leen kenn ci ñoom, parce que nag buñ nee diw baax na la la ñuy wax ndax mbokk yaa ko wax, waaye it buñ nee diw baax na, dañ naan ndax ña muy liggéeyandool, wala diw professionnel na, mën na li muy def, ña muy liggéeyandool ñoo ko wax am déet. Nañ déglu kii, Mamadou Mansour Diop la tudd.
Te mooy jël décision bu ko neex, moom mooy choisir ku ko neex, moom mooy recruter ku ko neex, d'accord. Mais am na recrutement yoo xam ne bañ a recruter sax moo ko gën. Mënoo fekk nit koo xamante ni il pas da doon passé temps yëpp ci jox Adji Sarr dëgg, saaga Ousmane Sonko, saaga projet bi, prôné dàq élection yi, minimiser candidature Bassirou Diomaye Faye, xebet président Bassirou Diomaye Faye, di promouvoir ay deuxième tour, di wax lu dul dëgg, di cautionner lu dul dëgg, nekk benn outil bu ñuy xeexee, benn outil bu ñuy liggéeyee. Bépp sale boulot bu ñu la ko santee nga def ko. Après ñu xëy benn suba, li ñëpp bokk, ñu seen la fa, dinañu laaj ki la fa yóbbu, lu tax mu yóbbu la fa? Xanaa daa wala déglu mbaa mu lay siiw. Loolu moo ci sama avis. Je suis contre. Ñëw na nag lu may jël décision wala joxe sama avis ci lu concerne nit ci wàllu liggéey, mais bii moom dinaa ci am position, parce que ndaw si damaa liggéey moom fële ba xam ba nit la bu noppi. Jàmm dong laa seq ak moom nag, mais am na yoo xam ne moom ku ma ko sant ma bañ ci wàllu liggéey bi. Waaw, professionnel la, mën na wala mënul, man uma appréciation bi may joxe, mais la personne en tant que telle, ci façon bi ñu doon traité information, man duggam RTS ci nguuru Ousmane Sonko daa mel ni yetu kel wuñ ma dóor ci bopp.
Impression bi ci Mamadou Mansour Diop mii am, man moom laa ci am, sentiment boobu laa ci am. Dafa mel ni yattu kel gu ñu jël dóor ko sama bopp. C'est comme si nga ne ma rek Bah Diakhaté jël nañ ko RTS. C'est comme si nga ne ma Aïssatou Diop Fall jël nañ ko RTS. Dëgg la, RTS moomeelu ñëpp la.
Waaye dafa am loo xamante ni télévision boobu wala structure boobu, image boo xam ne da koy dégager, da koy dégager. Déjà balaa ngay dugg foofu, war nañoo def enquête de moralité ci yow. Enquête de moralité, yow yaay kan, foo jaar, sa jaar-jaar, ñu xoolaat ko internet bi fépp ñu xool. Après Mamadou Mansour Diop, Ahmed Aïdara, keneen ci ay collègue am yi nga xamante ni moom la doon liggéeyam, waxaat na, nañ ko déglu. Connexion bi dafa mel ni day déconner fii. Attends, xoolal ma lii s'il te plaît en attendant. Fii am na ay journalistes yu compétent. Mati Sarr Niang, boo waxee sax dañuy foog ne yow da ngay bëgg a lobby ngal nit. Mais par exemple Mati Sarr Niang journaliste la boo xamante ni dañ ko tëjoon kaso, mu soxla réinsertion, soxla xëy. Pourquoi mënuñu ko jox chance am? Entre autres journalistes, boo fi nekkee di tudd sax dañuy foog ne yow da ngay lobbying pour quelqu'un, alors que c'est pas ça. Je vous disais tout à l'heure, après Mamadou Mansour Diop, Ahmed Aïdara dafa liggéey ak moom. Te dama ne bu ñu nee diw baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax, waaye bu ñu nee diw professionnel la, dañ naan ndax ñi muy liggéeyal ñoo ko wax. Nañ leen déglu Ahmed Aïdara. Man Asma Khadija biir RTS bañu ma ci ba yore sama pancarte, maa ko wax.
Moom moo am ay prérogatives wut équipe am fas yéene defaraat télé ma. Waaye man personnellement, Pape suma waay la, chaque jour la ñuy jokkoo téléphone. Dëgg loolu dëgg.
Waaw.
Waaye man moom bokkuñu gis-gis bi yow. Waaw, xale bu jigéen bi bokkoon naa ak moom fi ñu doon liggéeyee. Mënoon naa ne naa am kersa ci lii ak lii, soit ma ne man awma ci réaction, damay taxaw, waaw, damay neutre. Wala laa ma wax la ma ca xalaat, te man sénégalais laa. La ma ca xalaat mooy amu fa place pour plusieurs raisons. Yenn yoo xam ne nag yéen a ko dund rek ci seen biir kër, man du ma génn ca mbedd ma di ko waxe. Waaye loo xam ne nag maanaam dañuy tàcc feeñ, man lu ma mës a wax ci Pastef loolu laa mës a gëm. Yeewee leen gën a jege, waaye Diomaye président ñoo xeex, ñoo dem élection. Te loolu dëgg. Bu ñu indi mukk ne Yewwi ànd nañoo ñoom 3 at, waaw ne dara, coalition coalition la. Dégg nga, battons ensemble, gagnons ensemble, gouvernons ensemble. Dégg nga, gone gi projet bi da cee mësul jàpp. Non, dama ne man dama bien placé man pour wax ci. Téléphone am ngi nii, sama téléphone. Bu ma woowee ne ma dégg naa li nga wax, dama naan ko Asma ba mu ne naam, ma ne ko man sama xalaat te bëgguma fen. Yow jàppoo ci projet bi parce que man ak yow xuloo nañu une fois ci plateau, parce que sama gis-gis daawul mës a bokk ak sa gis-gis. Sa gis-gis mooy ces gens-là ont détruit le pays te jotaguñ le pays. Buñ jotee le pays dëbb ko. RTS nag comme que moom nee nañ alalu mbooloo la. Déjà bu ndaw gii rek comme télé privé yi, wuyu ma, ñu wax ne ñoo ko moom, moomatuñ ko. Pas nga ñëw signé diw arrêté wala lu tax nga recruter diw muy bale, lan ko fay doyee nag? Comme que xamaguma ko, xaw ma day bale, xaw ma day fóot, xaw ma day plateau, waaye lu mu ca mënta def, lu mu ca mënta def laa la wax. Man sama gis-gis bu gàtt laa wax di, sama gis-gis bu gàtt, amu fa place. Loolu moom ci bi gars yi di liggéey ci projet bi la. Balaa ngaa jël Moussa Mbaye te Daouda Sarr mi ne fi xeex ba ni sa.
Pare naa fii, xoola, génne waatal ma beneen bi bu saa njoogu bi. Dégg ngeen li Ahmed Aïdara wax.
Nee na ñoom ñaar yàgg nañoo jote ci plateau. Ndax lan lim koy wax? Nee na Asma Khadija da ko doon wax naan ko ñii danoo yàq réew mi te ñëwaguñu au pouvoir. Moom Asma Khadija mi ñu jël tey moo wax lii. Nee na waa Pastef, Ousmane Sonko et consort, danoo yàq réew mi te ñëwaguñu ci pouvoir bi. Kon bu ñu ñëwee, lan la ñuy def? Asma Khadija yaa wax lii, loolu la Ahmed Aïdara répété tey. Asma Khadija yaa toog ci Sen TV ne xale yi bu ñu toogoon seen pooju ndey, li yëpp du leen ci fekk. Asma Khadija, yow yaa toog nga ne manifestation jaru ko. Bu fekkente ni yow Ousmane Sonko, sa diggante ak Mame Mbaye Niang, li nga ciy wax wóor na, jarul lii yëpp, jarul muy bëri bruit, bul woo xale ñu génn ci mbedd bi, bul def dara, daagul nànk rek yóbbu say papier. Ndax lii dafa am leneen lu muy ndurool. Yaa ko wax. Ama ñun luñ fi wax rek andi nañ say kàddu teg. Léegi nañu déglu Sandiogou ci Solution TV, moom ak ñoom son yi bu ak Mesere. Tey def nañ ci benn analyse bu am solo, ñu teewlu leen. May ziar au passage Nene Aïcha Ba. Nene Aïcha Ba, bu ñu demee bay jël Sen TV, pourquoi war ko fee bàyyi moom? Nene Aïcha Ba, kan moo ko gën a mën a professionnel? Est-ce que kenn mën na toog ba joxañ baaraamu tuuma Nene Aïcha Ba santoon nañ ko sale boulot bi mu def ko? Est-ce que loolu mës na am? Ay journalistes yu digne, yu am principe ñu ngi fii, ay journalistes yoo xamante ni doo tapé internet ba gis ci lenn loo xam ne day salir seen moralité, mi ngi fi. Nañu déglu Sandiogou.
Yow moom munul ñàkk, parce que faaw mu am, parce que li tax muy am mooy ñiy coow ñoo coowal Pape Alé. Ñoom jàpp nañ ni ñoo ko coowal ba tax Pape Alé ne fa, parce que boo seetee tey, ñi nga xam ni ñoo am lu leen metti, ñoom ñoo doon wax ni de directeur RTS Pape Alé Niang lay doon. Même personne yi ñoo doon wax loolu. Kon donc dañu jàpp ni critères yi fi ñu ko tegoon mooy Pape Alé dafa xeex. Teguñu ko ci leneen lu Pape Alé dafa xeex, sonn ci projet bi, nañ ko jox RTS. Ak ki la fal nag ci loolu, jàpp ni moo la fal, dafa jàpp ni tamit ku xeexut wala koo fal. Looloo tax Pape Alé bu jëlee femme bi day naqari ñi nga xamante ne bi ñoo doon xeex, da leen di metti. Parce que dañuy jàpp ni moom li tax ñu teg ko fa mooy dafa xeex. Kon bu fekkee ne dafay fal, même bu falut ku xeex, mais bu mu fal ku doon xas.
Waaw, ku daan xajamal xëpp suuf.
Comprendre?
Mën naa indi problème daal.
Waaw, loolu mooy problème, loolu problème la. Même bu dee faloo yow ku xeex, mais bul fal ku doon xas, koo xam ni kii lépp da doon xas. Ba man nag jàpp naa ni femme bi moom, li Mansour expliqué moom, man loolu laa mos a jàpp. Man jàpp ma ni femme bi femme buy dem ak xalaatam la. Dama jàpp rek ne femme la boo xam ni dañu koy utiliser, muy mu doon victime, mën na doon sax victime, muy wax wax yoo xamante ni bii gëmu ko, mais kii mooy tooyal ceebam.
Si.
Fi mu koy waxee ñooy tooyal ceebam rek, mën na wax lu ne luñ ko wax mu wax, mais pas amut ay idée yoo xam ne ci bopp. Li nag ku mel noonu, nan nga mënee gis ci moom talent? Parce que tamit bu fekkee da ngay tànn nit ki ak talent, nan nga mënee gis ci moom benn talent bi sax ba tax nga mën koo jox kii? Ndax yow it da nga ko soxla pour manipuler ko? Parce que man dama jàpp rek ne ku ñuy manipuler la. Jàpp ma ni koo xam ni kuy dem ak ay idée boppam la, ay gis-gisam la wala leneen quoi. Comprendre? Jàpp ma loolu.
Ok.
Jàpp naa ni femme la boo xamante ne bi saa yu xëyee, façon bi mu doon defee, vraiment dama doon wax ne kii Munut li muy def, man loolu laa gis.
Mooy bi ñu ne fee.
Une tête vide, tête vide.
Waaw.
Tête vide bu ñuy guider.
Présentatrice la woon.
Waaw, après moo tax mooy présenté seen émission boobu ñuy def si suba gi. Comprendre noo def dana wëndeel yëf yi, moo tax patriote yi nga xamante ni bi ñu ngi koy suivre dañuy am lu leen naqari trop ci.
Mais est-ce que Alaaji rupture la ñu wootee? Pape bu demee ba mën a jël caméra jox ko koo xam day dal ci kaw état bi.
xam nga Waaw.
Xam nga fekkee am na kuy damaa bëgg a liggéey indi CV ñu doon dal ci kaw état bi, est-ce que bu dee rupture wul ko?
Yow fi mu waxee mooy télé kii ku say ku xam ne warut a wax si télé boobu, warut a dem télé bu mag bi. Maanaam ki ñu naan kii moom warut a wax seen TV ni ñuy waxee nii.
Non, xam nga tey
Côté man ci côté rupture bi laa waxee quoi.
Xam nga tey Xam nga tey, waaw, xam nga tey Fapal mi ngi ci pente boo xam ne bu deful ndànk lépp mën naa mupp ci kawam, parce que dafa am noo xamante ni bii tey ak Pape Alé l'autre jour dafa ñëw nga ne luñ loo ñu tiitreel keroog, da nga ñu wax ne Pape Alé nee na na gaa yi gaaw, parce que sinon nañ wax gaa yi dëgg, sinon yëf yi dina mëpp ci sunu kaw.
Parce que ñu ngi yónnee micro ñuy xas état.
Du loolu.
Waaw, mu ne yëf yi mën naa tourner xëy lañ doon xeex xanaa wala.
Parce que waaw, parce que li ñuy bàyyi gaa yi ñuy kii te ba noppi ñu def naka sudut noonu, ñooñu dañoo def. Yaa ngi dégg, kii it wax ji mooy def ji am.
Dëgg la.
Te actuellement am na loo xamante ni bii tey moom laa la doon wax l'autre jour. Xam nga dafa am loo xamante ni bii tey sooy bu boo ko jëlee nga koy def, mën nga dem, parce que tamit bëgg ñu lay wax naan la non sa waay ngand la, gis nga ko li muy def, même buy recruter sax ñii lay jële kii sa waay.
Bon, kii bi xool, dugalaatal ma foofu Fallou, s'il te plaît, ma xoolaat, excuse-moi de. Ñun on se bat pour des principes. On s'est battu contre le régime de Macky Sall.
Dafa nekk ci liberté mën nga dem ba xañ ñeneen ñoo xam ne mérité nañ.
On s'est battu contre le régime de Macky Sall. On s'est battu. Gis nga, buñ naan régime, buñ naan système, ay nit la, duñu ay jinne yoo xamante ne ñooy toog di guider wala di doxal de. Ay nitu nit njaay lañ. Te Asma Khadija mi genre am gii dafa bokk ci ñi nga xamante ni waruñu ànd ak tey ñun changement bi nga xamante ni moo taxoon ñuy xeex. Parce que nit munoo toog ci télévision, àddina bi yépp di la déglu. Dugalaatal ma ci foofu noonu fi am document yi. Àddina bi yépp di la déglu, nga ne xale yi ku dee yaa perte. Te comme Ousmane Sonko moo ne woon ku dee sa yaay juraat, ñii dee nañu, kon na seeni yaay dem juraat. C'est une insulte pour ces morts, c'est une insulte. Li Mamadou Mansour Diop wax ni moom dafa mel ni ab yatu kel recrutement wu Asma Khadija, man loolu laa ci même sentiment boobu laa ci am, parce que ñun dañ doon toog ci télévision yi doon wax naan ñaari solution moo am Sénégal pour révolution mën a am: se battre ou se résigner. Te si on se résigne, dañuy résigner wu si ñun suñu ëllëg, waaye suñu ëllëgu njaboot. Asma Khadija bokkoon ci ñu doon toog ca Sen TV naan leen bu ngeen toogee seen pooju nday lii yëpp du leen ci fekk. Moo ko wax. Demoon na ba ne Ousmane Sonko sa digganteeg Mame Mbaye Niang, bu fekkente ni yow liñ koy jiiñ dëgg la, jarul coow li di bëri, jarul jeunes yi di génn ci mbedd bi. Kon moom bu doon moom ak moom rek, Macky Sall mi ngi fi. Te je me rappelle très bien jamono bi ñu doon wax waxu report élection yi, Asma Khadija daf ne woon pourquoi pas ne pas reporter ces élections. Ay saay bu doon yow ak yow kese, kon tey jii Macky Sall mi ngi fi. Ndax Macky Sall bu ñu reporté woon élection yi mi ngi fi, kon décembre la ñuy xalaata organiser waat yeneen élection décembre. Kon tey changement du am, rupture du am, ba nga jël def say lobbying di lijjanti ay numéro El Malick Ndiaye entre autres, ku ne nga woo ko. Xamuñu nag comment ça s'est passé, waaye li wér te wóor mooy woote nga fu ne, woote nga fa ngir lijjanti numéro El Malick Ndiaye. Ñun nag on a rien contre toi, mais ñun on se bat pour des principes. Te ku dul yow sax bis bu demee ni ñu toog wax ko, dañuy toog. Ñun amuñu lu ñuy xof, ñun ay principe la ñuy xeex, am ay valeur, am lu ñu bëgg a réew mi. Yaakaar naa ne ak li ñu daj yépp du tey la ñuy toog war a gunge sa projet mu faire développer ce pays. Sénégalais yépp gis ci seen bopp, ay nit yu mel ni yow bëgg a ñëw di salteel, duñ ko sax nangu. Yow ànd ak yow ci projet bii, loolu day yàq image.
Man bu ma doon zappé, jàpp di jàpp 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 RTS ba gis kanamu Asma Khadija, dama koy fay. Pour lan? Pour lan ma war a toog Asma Khadija mi doon wax naan nañ reporter élection yi, mi doon wax naan ku fi dee sa yaay yaay sa yaay perte? Pour lan? Au nom de quoi? Ani Mati Sarr Niang, ani Néné Aïcha Ba, Néné Aïcha Ba bu Sen TV, Fatou Abdou Ndiaye, ñan ñoo leen gën a professionnel? Nañ ci bàyyi xel te def ci taxaw seetlu. Loolu laa amoon lu may wax ci kaawu Asma Khadija. Ma tegaatal leen ay kàddoom pour finir.
Muy jël décision bu ko neex, mooy choisir ku ko neex.
Non, du bi.
Ku ko neex.
Bu mu laal Ousmane Sonko.
Mais aussi nit buy génne ay propos jëmale ko si nit boo xamante ni xëy na dafa am ndombal tànk, bu fekkee am nga ay kayit yu koy firndeel, bu la neexee waxal, te buñ la woowee procès, jarul yëngal réew mi, jarul yëngal dëkk bi, jarul kenn parparloo. Na nga dem wuyu ji, bu ko defee nga wane kayit yi. Bu wane kayit yi, y aura pas de condamnation.
En tout cas wuyu jiw pas ñoom Déthié.
Dégg ngeen ko, moom moo wax lii. Li neex ci wax ji moom ay waxam lañ koy àndil ak ay waxu collègue am. Looloo neex ci wax ji.
Waaw, nee nañu ko nag.
Waaw.
Man du ma doyal ci lii ci boppam laa dul doyal. Ñu dégluwaat ko.
Mais aussi nit buy génne ay propos jëmale ko si nit boo xamante ni xëy na dafa am ndombal tànk, bu fekkee am nga ay kayit yu koy firndeel, bu la neexee waxal, te buñ la woowee procès, jarul yëngal réew mi, jarul yëngal dëkk bi, jarul kenn parparloo, na nga dem.
Voilà, Asma Khadija moo waxoon lii ci procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Beneen affaire, Mamadou Biteye bu Walfadjri, yow nga ne ñiy contre recrutement wu Asma Khadija, c'est parce que dañoo yaakaaroon ni nguur gi bu faloo dañuy am poste. Mais tu te trompes, mon cher. Yow ak Asma Khadija yéen a yam. Yow ku la déglu woon wala ku la toppoon tey jii, régime bi du changé. Kon Macky Sall dafay toog ba tey. Kon Macky Sall dafay toog ba tey. Ndax yow dooroo àtte woo xeex, dooroo àtte woo xeex. Munoo fee toog tak tey ne ñiy kon ma ne ñi fi wax waxu Asma Khadija, Coro Maxu Mandela, dégg naa fi Sa Ndiogou, dégg naa fi ay collègue wu ancien collègue bu yu Asma Khadija di Mamadou Mansour Diop ak Ahmed Aïdara. Te li ñu wax lu xel mën a dégg la. Dama ne ñun buñ ko bëggoon tey mu doon tey pour la nam ay poste, bu ñu neexee nag dinañ dem, waaye ñun loolu taxuñoo xeex. Dangaa nekk nag yow Mamadou Biteye di juger nit ñi yow ci sa jëmm ak ci sa melokaan. Ñun on se bat pour des valeurs, pour ay principes yu wér te wóor. Ñun dañ daan xëy suba di liggéey, tàllal suñu loxo suñu wayjur ñaanal ñu, may xalaat naan est-ce que dinaa dellu siwaat. Et on ne le regrette pas du tout, on ne le regrette pas, parce que mbuumu jaam gi nekkoon ci suñu ba jaam baat gi dog na, te loolu rek da koo jar. Ak pression bu ñu waroon a dund nag jar na ko. On est fier, on est fier encore une fois. Loolu laa amoon lu may wax ci loolu. Léegi bu loolu weesoo, Fall sonal naa la ci yëf yi. Waaw, c'est bon, c'est bon, c'est réglé. Bu loolu weesoo, man c'est soi-disant convention yi nga xamante ni moom la ñuy octroyer à certains yu nekk fële na le LONASE, ay convention yooyu laa xamul ci lan lañ ko teg. Bëggoon naa nag des explications, parce que gis nañ fi benn liste boo xamante ni en fait ay millions yu millions la ñuy jël di leen ko jox. Bu fekkonte ni dafa am publicité bu ñuy defal LONASE, en contrepartie LONASE am ak ñoom benn contrat, mën nañu comprendre. Parce que man liste bi ma yor, La Vallée Info mi ngi fi def 8 millions de francs CFA. Tout à l'heure j'ai reçu un message di ma wax, un gars di ma wax que c'est lui La Vallée Info, expliqué na ma. C'est déjà ça, c'est bien. Bu fekkente ni yow da nga jot convention, nga expliqué ñu yow sa site internet, entre autres, entre autres, parce que nag suñu xaalis la de, xaalisu LONASE la, waaye suñu gafaga la, ndax impôt yi nga xamante ne moom la ñuy fay par ci par là di ko coppat coppatee ci nit ñi, moom la ñuy jël boole ko, mooy nekk gafaga Sénégal. Ci gafaga googu ci la LONASE di dox, entre autres entreprises. La Vallée Info, 8 millions de francs CFA.
Je rappelle que La Vallée Info bind na ma pour andi ay leeral. Baobab 7, que je ne connais ni d'Adam ni d'Ève, xëy na yéen ñiy seetaan ngeen mën koo xam, am na fa contrat wala amoon na fa contrat bu toll ci 10 millions, maanaam 10 millions ci suñu ay koppar. Groupe And Média Lanterne, 10 millions de francs CFA. Éveil Média, 5 millions de francs CFA. Public SN, suñu maam Aïssatou Diop Fall, 20 millions, maanaam 20 millions ci suñu koppar, moom Aïssatou Diop Fall ci Public SN, suñu maam. Sidior Service Direct, 5 millions de francs CFA. Site bi moom nee na sur le terrain la tudd, 6 millions de francs CFA. Cheikh Mbacke Gadiaga, 15 millions, 15 millions laa wax de ci Cheikh Mbacke Gadiaga. Cheikh Senghor, 8 millions. Dama ne kan mooy média yi? Lan moo nekk ci ginnaaw? Lan moo war a tax mënuñu mën a am privilège yu ni mel? Ñun nitu média lañu, xam nañ ni convention su amee day nekk quelque chose boo xamante ne en contrepartie lay doon. Ñun dañ lay tegal sa ay publicité wala am loo xamante ni dañ la koy couvriral en contrepartie, ñu am benn convention boo xamante ni dañ koy signer. Waaye man li ma fi gis ci sama jàngat, ku ci mel ni Cheikh Mbacke Gadiaga et autres, ay insulteurs Ousmane Sonko la ñu jël di leen fay, daal di koy laytaayee ay convention. Loolu nag lu ñu war a def taxaw seetlu la. Au-delà de la LONASE, am na yeneen institution. Fadilou Keita génn na wax, te li mu def dama cee kontaan. Parfois da ngay gis ñu naan war nañu def opération Gorgui wala reddition des comptes, ñu naan vengeance lay ndurool, alors que tey jii ñenn ci ñi nga xamante ne ñoo di directeurs généraux yi, bu ñu génnoon def opération Gorgui, def conférence de presse, wax tey jii état des lieux bañ fa fekk, convention yañ fa fekk, millions yi nga xamante ne ñu ngi ko doon jox ñenn ñi te amul benn liggéey bu am solo bu ñu ko doon def. Tey loolu bu amoon, bu ñu leen inquiété, sénégalais dinañ comprendre, dinañ xam ne nii la demee woon, ñii kat prévenir woon nañu ci benn conférence de presse. Donc bu ñu leen inquiété, c'est très normal. Mais mënuñu xëy xëy rek gis benn liste di jaabante comme ça ci internet bi te xamuñu comment lan la xaalis bi yëpp pour lan. Pendant ce temps ñu ngi naan jeunes yaa ngi jël gaal gi di dem, amuñu liggéey, amuñu lu ñu lekk, lu ñu naan, tëñu. Est-ce que c'est normal? Lu ñu war a def taxaw seetlu la. Reddition des comptes, c'est bien, waaye nañu def opération yoole, opération Gokki mooy dëgg. LONASE ni ñu ko defee nii, c'est déjà ça, parce que génne na benn liste convention boo xamante ne ay millions la nit ñi doon am, te en contrepartie doo xam ñoom lan la ñu defaloon LONASE. Bu fekkente ni tamit mën ngeen génn andi ci ay leeral, ngeen def ko, parce qu'on a besoin de quelques éclaircissements. Mu ngoog, xëy na je vais terminer par ça, parce que man depuis démb affaire convention yi ak Asma Khadija bi moom, man daf maa gaañ moom, du ma ko nëbb, gaañ na ma ba ma bëgg a dee. Waaw, bu Asma Khadija bi moom daf maa rey ba ma bëgg a dee, parce que Asma Khadija bu doon yow ak yow dong, Macky Sall du fi jóge. Bu doon yow ak yow dong, révolution du fi am. Bu doon yow ak yow dong, benn manifestation du fi am. Ndax danga ne yow ku toogoon sa pooju nday, li yëpp du la ci fekk. Yow nag jël la, recruter la ci nguuru Diomaye Faye, Ousmane Sonko insulte la pour ces jeunes morts qui sont morts lors des manifestations. Insulte la, je l'ai dit et je le répète. On attend nag de voir lii fan lay mujj. Waaye ñun nag, fii ak Yàlla mu ngi ñuy may ñuy ubbi suñu gémmiñ di ànd ak suñu xel di wax, dinañ ko wax incha Allah. Parce que nag moomoo nit ñi, moomoo Sénégal ba toog fële na la ñu lay sant ay sale boulot nga koy def ba pare bëgg a ñëw retourner sa veste. Au nom de quoi? Pour lan? Duñ ko nangu laa la wax. Loolu laa amoon lu may wax. May tub bu baax a baax ci kàddu gi. Xëy na ñun projet bi fi mu toll la. On est des journalistes, mais avant d'être journaliste, ay sénégalais lañu. Boo gisee tey benn projet boo xamante ni gis nga ni lii war naa mën a faire développer ce pays, ñu jël ñi nga xamante ne dañoo meloon ne ay monstre, muucu suñu deret, jàpp ñu, tëj ñu kaso, rey ñu, ñu tegee leen na la, jël ay nit yoo xamante ne ñu Yàlla baaxal lañ, teg leen ci gouvernement bi. Ñun ñu am yaakaar Am ñoo xamante ni pendant cette période nga xamante ne ñun ñu ngi doon xeex révolution amoon Sénégal, yow yaa ngi toog fële naan xale yi bu leen génn, nga bëgg a ñëw ne dañ la recruter. Dama ne xaw ma recruter nañ la, xaw ma signé nga, xaw ma signé woo, waaye ñun luñ ci mën dinañ ko ci def, incha Allah. Nekk leen si jàmm.